Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Bokk yi, kuréel gii di Almarji muy kuréel boo xam ne day yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu tontu ay laaji diine. Ñooy dellusiwaat di indi tontu laaju mooy numéro 18, muy 18eelu tontu. Mu dëppoo nag ajjuma 17 ci weeru Shaabaan, weeru baraxlu, 1447, muy 1447 ci gàddaak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy tolloog 6 fan ci weeru février 2026. Laaj bi moo doonoon lan mooy charte imaam, mooy yi nga xam ne bu dajee ci nit ki rek ñu ne mat na ilimaan, bu ca dajewul nag kooka mënta jiite. Ngir tontu laaj boobu dañuy sukkandiku ci mazhabu imaamu malikin rahimahullahu taala. Sart yooya mooy yi may waaja lim. Bu fekkee daje na ci nit ki ñu ne kooka mat na ilimaan, wa bitaali mën naa jiite. Bu fekkee dajewul nag kon kooka su boobaa matul ilimaan, mënta jiite. Ba ca njëkk mooy faawu day nekk góor. Kon jigéen du mën a jiite, jigéen du mën a jiite góor, du mën a jiite ay moroomu jigéenam ci mazhab bi. Ñaareel ba mooy faaw day nekk mukallaf, faaw day nekk mukallaf. Mukallaf mooy koo xam ne dem na ba toll ci at yoo xam ne dañ koy togg jëf, maanaam mboolem lu Yàlla di santaane moom da ko war a def ni ko ñëpp di defee, ni ko ndeyam ak baayam nim leen waree la koy ware ci julli yaak koor yaak wattandi ko lépp lu Yàlla di tere ak jëfe mboolem lu Yàlla santaane. Mukallaf nag mooy koo xam ne gàtt-gàtt am na 17 at jàpp 18 at bu dee ci ay at, wala bu dee jigéen mu tollu fu muy gisee dereti baax, wala bu dee góora mu gént, wala sax yeneen màndarga yi feeñ ci doomu aadama, ni ki mu am karawi naq wala karawi poqtaan wala yu ko nuru. Ko day wane ne kon léegi nit ki mukallaf la. Su boobaa nag kon matal na ati mukallaf. Kon bokk na ci sart imam mooy day nekk mukallaf. Kon ki nga xam ne andut ak xelam, nga ne kon Yàlla togg ko jëf, ak ki nga xam ne dafa nekk gone, ñooñu mënuñoo jiite. Bu fekkee sax gone ki moom mën naa jiite jullig naafila, mën naa jiite jullig naafila bu laabee, waaye mënta jiite jullig farata. Bokk na ca charte ya mooy kii nekk ilimaan it na nekk koo xam ne mën naa indi julli gi ci ni julli gi jaadoo, maanaam ni li mënta ñàkk ci julli gi yépp mën na ko. Bu dee jàng Alxuraan mën na ko, bu dee rukon ak sujjóot mën na ko. Kon ci ngay dégg ne kon ki nga xam ne loolu mënu ko, mënta indi julli gi nim jaadoo, kooku matul yilimaan. Xëy na bu dajowoon ak ay moroomam mën nañoo jiital kenn, ni ki koo xam ne day julli di toog, kooka moom mënta dem di jiite mbooloo ma nga xam ne ñoom dañuy julli di taxaw. Waaye bu fekkoon ne ñu toog dong ñoo daje, incha allah kon kooku mënees na koo jiital. Bokk na ca charte yooyee mooy ilimaan lu gàtt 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 war naa am xam-xam boo xam ne li mënta ñàkk ci julli gi, li nga xam ne mooy tax julli gi baax yépp war na koo xam. Kon bu mu nekk koo xam ne ummi yu lay doon, ku jàngut, koo xam ne yeewut ci wàllu diine, kooko mëneesu koo jiital. Xanaa moom mu ànd ak ay moroomam, mu ànd ak ay moroomam julli. Su boobaa mën nañoo tànn kenn, mbooloo moo xam ne ñëpp xamuñu seen diine, mën nañoo tànn kenn jiital ko, xëy na mu julli niñ baaxoo jullee. Waaye ilimaan day nekk koo xam ne li mënta ñàkk ci julli gi, xam lan moo ci farata yi yépp da koy xam. Bu dul loolu, buñ jiitalee ko xamut, mën naa bàyyi loo xam ne mënta ñàkk ba noppi moom day jàpp ne lii ayut, day jàpp ne lii mënees na koo bàyyi. Moo tax loolu la ñuy wattandiku. Bokk na ca yooyee te fekk moo waroon a jiitu mooy na nekk ab jullit. Ab jullit dong moo mën a jiite. Kon kiy jiite bu fekkee du ab jullit, julli ko du baax. Bokk na ca yooya moo di bu mu nekk maamum, maanaam ku ñu jiite mën a wëlbati ko di jiite. Ku ñu jiite koo xam ne dafa am imaam, imaam ma ngi ca kanam, Kooku kenn mënta ñëw di roy ci moom di ko def ab imaam. Koo xam ne tamit dafa julli, dafa ànd ak imaam, imaam raw ko ba jullik imaam jeex, moom mu jóg di fay, ba tey kooku mënta jiite. Léeg-léeg nga gis njuumte am, nit ki ànd ak moroomam ñu dem ca jàkka ja wala dem ca mbooloo ma, ñu raw leen ñoom ñaar, buñ noppee ñu war a jóg fay, kenn ki di roy ci moroom ji. Kon loolu boo ko defee sa julli du baax, ndax kii dañ koo jiite woon, xëy na imaam dafa sëlmal mu jóg di fay, kon kooku kenn mënta roy ci moom. Kon bu mu nekk koo xam ne maamum la woon wala jëmmi maamum la rek ci gàttal. Bokk na ca yooya mooy imaam ji bu mu nekk koo xam ne dafa kàccoore, nga xam ne kooka lu ne mën na koo def ci julli gi te fekk moo koy tey. Mën naa julli bàyyi faatee wala mu bàyyi ay farata, wala boog sax julleem njàppam toj mu lànk continuer di jiite te yëpp moo koy tey, wala sax ñu ne ko demal jiite rek, attan naa bañ a amum jàpp dem dëgër fit dem taxaw ci kanam mbooloo ma. Koo xam ne ak caay-caayam àgg na foofu, kooku matul ilimaan. Amaa nag bu fekkee ne ni ñu war a jullee lépp mi ngi koy def, xëy na ak caay-caayam moom dafa aju ci bitti julli gi, daa doon koo xam ne xëy na rek ma ngay naan sàngara wala muy séq ak jigéen mu warta séq ak moom wala yu ko nuru, kooku caay-caayu boppam la, kooku vie privée am la, kooku teewul la gën a wér mooy kooku dana mat ilimaan. Ndegam julli gi moom ni ñu ko war a defee lépp mi ngi koy def, kooku mat na ilimaan ci la gën a wér ci mazhab bi. Bokk na ca yooya tamit nag mooy ilimaan ji na nekk koo xam ne na am ak laab, na nekk koo xam ne na am ak laab. Bu fekkee ilimaan ji amut ak laab waaye xamu ko nag, xamu ko, mbooloo mi muy jiite xamuñ ne imaam mi jàpput, imaam it dafa jàpp, dafa defe ne jàpp na, ñu daal di julli ba julli ga àgg, kon su boobaa julli mbooloo mi baax na, imaam ji moom julleem du baax, ndax julli mënta ñàkk ak laab ni ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee. Bu fekkee it amoon na ak laab waaye dañoo dem ba ci biir julli gi amatut ak laab, benn imaam xam ne ne amut ak laab mu tey ko continuer, kon subaa julleem ak julli mbooloo mi benn baaxatu ci. Bu fekkee imaam xamu ko waaye mbooloo mi xam nañ ko ba tey it julli mbooloo mi du mën a baax. Kon daal benn cas moo ci baax, mooy maamu mi mbooloo mi xamuñ ne imaam amut am njàpp, amut laab, imaam it xamu ko, te it julli gi àgg na, subaa moom julli mbooloo mi dana baax, waaye julli imaam moom du baax. Kon imaam bu ñàkkee ak laab, sart boobu lañ ciy sart. Bokk na ca sart yi tamit nag mooy na doon ko rafet diine, bu mu doon nituk bidaa. Bidaa nag dañuy wax bidaa boo xam ne mukaffara ak boo xam ne mufassaxa la. Bidaa boo xam ne ku ko def, ku ci topp wala mu am pas-pas bu mel noonu, dañuy jàpp ne daanaka rek génn na diine ji, day génneloo nit ci diine ji. Loolu nag mooy koo xam ne yi nga xam ne dafa leer naññ ci diine, li ñu tuddee yu wér ci diine, nga xam ne moom leer na, ñëw sax na ci diine sax ku wér a wér a wér. Loolu képp ku ci am benn gis-gis wala mu koy taawiloo wala mu ci indi wax yoo xam ne bokkut ak na ko lislaam jàngalee, kooku borom bidaa la boo xam ne bidaa ba da koy yóbbu ci ak kéefër, kooku mënta jiite kenn. Bu dee koo xam ne bidaa mu fasaxa la, bidaa mu fasaxa, bidaa boo xam ne da koy yóbbu ci ak caay-caay, mooy ci koo xam ne ak diineem rafetut, ni ki loo xam ne xëy na nekkut lu ñu dëppoo wala tegtal ya koy tegtale ni ko ay tegtal yoo xam ne dëgër na yéen dëgër yi, moom mu am ci yeneen gis-gis wala mu andi ci ay tawilaat, kon kooku su boobaa mën naa jiite, donte nag taamuñu ko, ndax dañuy wax sax ne su boobaa dañoo taamu nga baamu ci waxtu wi bu fekkee ku mel noonu daf laa jiite. Kon bokk na ci sart imaam, imaam ji day nekk koo xam ne ko rafet diine lay doon, ko rafet diine. Bokk na ci sart imaam it na jàng, na mën a jàng alquran njàng mu wér ci mushafu al mushaf al usmaani yi, maanaam alquran ji nga xam ne moom la ñëpp xam ci xiraa yi nga xam ne mooy xiraa yi wér yi, xiraa yi nga xam ne mutawaatira la, nga ne moo wér. Waaye bu fekkoon ne day jàng njàng moo xam ne dëgg la sax amoon na cosaan bu njëkk, waaye njàng mooma léegi dañ koo nasx, léegi wératut, muy mu continuer di jàng njàng mooma, kooku du baax. Kon ne nekk koo xam ne day mën a jàng alquran, alquran joo xam ne sax na ci xeeti njàngin yi nga xam ne saxal nañ ko. Bokk na ci sart yaat nag bu mu nekk koo xam ne day yàq alquran ji di ko tey, day yàq alquran di ko tey. Amaa bu fekkee ne am njàngam xëy na daa am lu ca desee set, léeg-léeg muy juum yàq, kooko su boobaa julli ga dana baax.
Bu fekkee nag julli ajjuma la, am na ñaari sart yuñ cay yokk. Kon lii ñu wax mooy lu mel ne julli juróom, waaye bu dee julli ajjuma am na ñaari sart yoo xam ne mënta ñàkk ci imaam bi. Bu njëkk mooy jamono yi ñuy xaajale gor ak jaam, faaw day nekk as gor. Xëy na léegi moom daanaka bëreetut wala mutul solo. Jamono jooju da imaam ji daa wut nekk ab jaam. Ab jaam day nekk koo xam ne ku ñu yilif la, mooy koo xam ne daa daan xeex lislaam ba ñu jàpp ko ca loola. Am daa bañoon lislaam tasaaroo, muy xeex lislaam, bëgg lislaam bañ a jóg, bañ jàpp ko ca loola. Kon ku mel noona nga ne dañ koo moom, kooku duñ ko jiital ci jullik ajuma. Ñaare bi mooy bu dee jullik ajumaat nag du nekk koo xam ne day yor atteb musaafir, koo xam ne dafa tukki jóge ci barab dem ci benn barab te distance bi xaw a sori, gàtt gàtt mu mat 72 kilomètres, te it du fa yàgg te amu fa soxna su mu féeteel. Kon kooku subaa dañuy jàpp ne dañoo sunnaal ci moom mu wàññi julli. Kon képp koo xam ne dafa yor atteb wàññi julli, kon kooku su boobaa du mat ilimaani ajjuma. Kon ñaar yooyu dañ ko ci yokk ngir bu dee julli ajjuma faaw day nekk as gor, waaw faaw day yor it atteb muqiim, atteb koo xam ne day ku sax lay doon. Léegi koo xam ne dafa tukki waaye fii mu tukki kat dafa ñëw fekk si soxnaam, su boobaa kon atteb ku toog la yore. Wala boog dafa tukki si waaye fii dafay toog diir bu yàgg, lu gàtt gàtt 4 fan jëm kaw. Kon kooku su boobaa, wala boog fi mu tukki si matut distance wàññi, kooku mën naa nekk ilimaani ajjuma, waaye bu dul moom rek du mën a baax. Haza wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.